Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Gis lii lépp ñi ci à Thiès, kon dañ lay féliciter, mais ñu gis beneen Mamy boo xamante ni xàmmee wuñu ko, Mamy boo xamante ni tey dama naan sax est-ce que kii demul woon màkk dikkaat? Lu waral changement bi, maturité bi, lan moo xew ci diggante bi?
Yàlla bu bëggee jaamam da koy defar. Yàllaa ma defaraat rek, daf maa bëgg. Boo yoree xol bu set, nga doon ku baax, juddu fu baax, bokk fu baax, di ànd ak ñu baax. Ñi may àndal ñu baax lañ, ki ma jur ku baax la, ñi may conseillé ñu baax lañ. Dawal nañ ma fitna, indil ma jàmm. Dawal nañ may wax ju ñaaw, indil ma wax ju rafet. Dawal nañ ma lépp loo xam ne ci téesante la ak wax ju bon, indil ma lépp loo xam ne ci wax ju baax la ak lépp loo xam ne ci jàmm koy lal. Nit ñooñu lay àndal. Yàlla nag bu bëggee defar waayam da koy musibaalu doog koo dara jàll, te xëy na loolu la woon rek.
Est-ce que du dafa da ngaa commencé réccu la xew passé wala lan la?
Réccu ma dara, ndax àdduna loo gis rek passage la. Da nga jóge ci un dal ci 30, lépp loo gis rek passage la. Waaye lépp loo xam ne rek lu ñaaw la, wala lépp loo xam ne, ndax gisuma tamit loo xam ne def naa ko ci réew mi mu jaaxal ma daal, wala mu jaaxal doomu aadama. Ndax réew mi lan moo fi am? Ñu tooñ la nga fayu, ñu ne la sa ndey nga ne sa ndey, ñu ne la sa baay nga ne sa baay. Gisuma loo xam ne def naa ko fi loo xam ne war na maa jaral yenn ni daal. Dëgg Yàlla, ay réccu, ay naan damaa lii, déedéet. Waaye lépp loo xam ne maa ngi koy def rek te rafetul te neexul Yàlla rek, maa ngi ko koy réccu, di ko ko tuubal te di ko ko jéggalu.
Comme ni ma ko waxee léegi, dafa mel ni lii une première moo am Thiès. Mamy, kan moo nekk ci ginnaaw? Parce que lii nii événement la, mën nañ koo waxtaanee fii ak ay at ci kanam a kanam, mais kan moo nekk ci ginnaaw Mamy ba organisation bi lépp jaar yoon?
Samay mbokk, samay xarit, samay nijaay, samay papa, samay xarit ñoo nekk si man dama conseiller. Ma ñuqi li nekk ci sama poche tamit, sama doole, ma jël ko def ko ci bis Alaaji Fàllu. Ba ma koy baas nag, dama ko daan baas, benn baas laa daan def, teg pik. Benn at rek laa ko baasul te tubaarikàlla macha Allah, boobu dama amoon gànt, mais dama ko daan def at bu jot. Ñëpp xam nañ ma ci sëfi sëñ Fàllu, sëñ Abdou Karim la daan def, takk sama ndigg, nekk ak yaay puy wala ma nekk ak bàjjan. Ay jamono ma daal di ñëw nag Thiès, tubaarikàlla, ma xam ne su ma demee Touba, fi ma dëkk day wéet, ndax man fi ma dëkk daanaka ay tiijaan ak lal. Te tey gisoo dama invité tijaan bi, invité xaadar bi, invité laayeen bi, invité ñaseen bi, invité képp koo xam ne rek yaa ngi wuyo baatu laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp laa invité, ndax ñun ñëpp kenn la ñuy topp, muy Yàlla suñu borom moom rabbana. Ñun ñëpp kenn la ñuy topp, muy yonent bi subhanahu wa taala. Moo tax kon aw ma ci xaaj ak seen. Ma daal di xam ne kan kat comme que ñëpp a ngi fi, te Kazu Rajab bisu Kazu Rajab la, mën naa koo tante sama kër gi, mën naa koo tante def ko noo xam ne nag dinaa ci am Yàlla, waaye du ma dépensé samay millions te du ma ci am Yàlla. Loolu yàq la, te nit da ngay muus, ndax xaalis dafa metti. Man ni ma yemee sama xaalis dafa metti, ndax dama koy liggéey tool. Enveloppe bi tey la ñëw ak démb ak xanaa ndox, boisson yooyu, te tubaarik àlla xëy na dama ko seq ak ñoom, ndax ku ko seqal du la ko indil. Kon loolu jarul lu kii daal, wax dëgg Yàlla. Mais kantaaka sama bis bii maa takk samay million. Kenn du ne Mamy Cobra moo ma amee lii, kenn du ne Mamy Cobra maa ko jox pour mu baas, kenn du ne Mamy Cobra moo ko def lii, déedéet, kenn ma jox ma baas.
Balaa maa ñëw ci millions yi nga xamante ni jot nga ko, enveloppe yeeg yi ni mel, ci xayma Mamy ñaata millions la def ci programme bi tey?
Non, bari na nag, ndax mayib bâche rek ku ne xam na ko. Mayib
Def nga ci 20 millions programme bi yëpp.
Sëñ Fallou am na lépp, 1 million, 5 millions, lépp lu waay am rek defal, lu waay ñàkkit nga muñ. Ndax su ma toogee naan def naa ci nangam, def naa ci nangam, nit dina ko bëgg a def, du am yéene. Bu déggee ni lii montant boobu laa ci def, su ko naree saf sax danaan lii de su ma ko ca naree def tabaxal sama yaay.
Parce que dina ni Mamy bi muy commencé kat, par exemple 100 francs la commencé, 1000 francs la commencé, kooku dina ko may courage ba tey dina xalaat ni kat Mamy def na ci 20 millions, ëllëg mën naa cee def 20 millions.
Waaw, déedéet, mais ay 20 millions boo ko tuddee ci bâche, benn xale bu am jom jóge fee day ragal, danaan man de kon dinaa yéex a baasal sëñ Touba wala sëñ Fall wala Alaaji Maalik wala bu Kunta. Yaa ngi dégg, bâche daal da nga koy mën nga def ko, macha Allah, Yàlla jàppale la, Yàlla suturaal la, sa liggéey nday wéttali la. Ndax mën ngaa teg tey 20 millions, Yàlla def ni ëpp na 20 millions, nga teg tey 1 million, fekk ni 500 mille rek lay doon. Àddina moom noonu rek la.
Dégg nañ fi enveloppe bi 10 millions, fu mu jógee?
Man de moo tax sama maam ak may woon naan ma bul génn kër gi, man ko damay dellu ci sama baas bi, 10 millions yi de samay mbokk koy jël ba mu set, yaakaar naa dama ci sax lekk dara.
Fu mu jógee, fu mu jógee, fu 10 millions yi jógee?
Sama papa bu baax, ku bëgg yoonu Sëriñ Tuubaa, sama papa ju gore, ci nit ku baax, nit ku gore, wax dëgg Yàlla, nit ku gore daal, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa. Yàlla tere.
Ci lu mu ne?
Yàlla tere la, internet la.
Musicien la, théâtre kat la, artiste la, politicien la. Est-ce que du ci ministre yi wala ci ancien ministre yi, député yi?
Kooku xaw ma ko sax, bâche bi moo ko neex rek, xëy na mu def loolu.
Jërëjëf Mamy.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lu tax nga bëgg a jékki-jékki rek teg arme yi?
Dafa amul sens. Bu fekkoon tey ji boo geeree am xaalis wala boo geeree am ci benn personnalité bi wala benn valeur bi, kon du ma ko bàyyi, ndax ci nit loo nekk rek baaxul, bàyyi ko. TikTok dafa nekk mbedd te ba pare léegi TikTok ne ban TikTok ambiance moom fa ñëwoon 40 000 francs VG, mais léegi TikTok dafay tourné, dafay changé te day gën a tourné, ndax da ngay dugg gis lu la naqari. Man moo tax parfois du ma dem di ko seetaan, damay war a dugal publier dara dem publier, ndax sama fans yi ñooy tax. Mais comme ça di seetaan ni jël sama temps bi ma ko daan may, non, mayetuma ko boobu temps nag, wax dëgg Yàlla, ndax tellement day yàq xol. TikTok day fekk ku baax mu bonal ko, mu fekk ku bon mu baaxal ko. TikTok baaxul, waaw, te dafa changé torop, te boo ko toppee rek di nga ci def loo xam ne ëllëg da nga koy réccu, te lu ci dugg dootul dañ. Dëgg Yàlla, te nit ñi buñ la nawee weg la, autorité yi di la déglu, nit ñu baax ñi di la déglu, boo xewlee baas ñëpp ñëwal la, kon war ngaa jomm lu baree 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 bare, surtout maa ci jigéen. Ndax bu leen fàtte ne sëyaguma, amaguma doom, te maa ngi ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, jur sëñ Fall wala jur Seydina Mohamed wala jur képp koo xam ne rek doom bu góor nga ma tuddee ko wàlliw.
Lii laa bëggoon a laaj sax, kañ ngay woote waat xew mu mel nii nag, dégg léegi officiellement madame nangam?
Yàlla baax na, xëy na Yàlla dina ko.
Gars yi ñu bëgg bëri na nag, ñi taxaw bëri na, mais Mamy lu tax demul?
Ndeysaan, pourtant kenn taxawul sax. Kenn taxawul.
Kenn taxawul jamono ji nii.
Lu ñëw rek yàquwaat, waaye dama koy sant Yàlla. Lu ñëw rek altine, talaata mu yàqu.
Est-ce que du dañ ni Mamy dafa commencé tànn, day tànn comme yoon bu baax mi mu jël nii, day tànn ki muy àndal wala day tànn ki nga xamante ni moom la bëgg a moo ko bëgg a accompagner wala lan la?
Waaw, tànn ma fi dëj di. Bu dul woon Waaw, non, du gaa yaa ngi ñëw sax, mais du dañuy ñëw, mais dañ lay bëgg a découvrir.
Mais gaa yaa ngi ñëw.
Boo dee jigéen borom siiw, borom tur nga siiw, lu ne ngay gis. Ñii dañ leen di yabal, ñii dañuy am lu ñu gis ci yow bëgg ko, ñii dañ lay doxaan pour dara. Àddina bi dafa toj aka doy waar. Xarit jigéen bilaay ci lii ma gis nii dama yërëm samay doom yi ëllëg. Àddina dafa metti de. Moo tax ku bon bu ko ree, bul reetaan caga bi, bu reetaan sàcc bi, bu reetaan toxkatu yàmba, bu reetaan giwén bi, ndax nit mën na baax, nit bonal ko, nit def ko yàq xolam ba tax na muy tox. Nit mën na doon ko baax, ndayam yar ko, baayam yar ko, mu génn rek ñu def loo ko lu bon. Moo tax xaste sax waru kenn, ndax kenn xamul fooy mujj. Waaye man de su ma sañoon am jëkkër ju baax, ku ma yërëm, ku ma jàppale, ndax bëgg naa balaa maa faatu tabax benn jumaa tuddee ko jàkkee Alaaji Fall. Lii rek lay ñaan Yàlla ci barke Alaaji Fall. Te bisam biit ba ma jullee tey fajar 4 heures du matin, ba ma koy ñaan, loolu laa ko njëkk a ñaan. Dama ne ko Fall aw Bousso, kër gu ma terrain ba ma amaat, Yàlla naa la ko tabaxal jàkk wala jumaa, ndax man wax dëgg Yàlla dama ko bëgg lool te gis naa fi ma féete. Ma koy ñaanal Yàlla ci barke weeram bii, ci barke bisam bii, Sëriñ Fallu Mbàkke fu mu nekk yal na Yàlla yokk leeram. Sëriñ Fallu Mbàkke yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Sëriñ Fallu Mbàkke Yàlla bu ko kersa diis. Boo déggee ma ne kersa diis ko, mi ngi mel ne Mamy Cobra di waatee Alaaji Fallu ci ay wax loo xam ne wax du dul dëgg, di waatee Alaaji Fallu ci loo xam ne gëmoo ko, di waatee Alaaji Fallu, ndax sëriñ yi baax yi ñuy waatee metti na. Nañ ci bàyyi xel, na ci ndaw ñi di bàyyi xel. Àllaaxira nday day daw doom, doom daw ndayam, baay day daw doom, doom daw ndayam, te ñun kenn xamul ci li ñu nekk. Suñu bàyyi baax yi nañ leen di ñaanal, wàcce leen kaamil. Tey damaa xale yi dañoo durus, xas day jib ca kaw, ma ñaanal ko, di ko ñaanal Sëriñ Fallu bu sa jox réew foo nekk, yal na la Yàlla yërëm, yal na la Yàlla xare àjjana, yal na Yàlla yokk sa leer, Fallu aw bu sa, ndax kenn xamul.
Mamy Cobra mi ngi ubbi bunt yi di ko toog xaar ku fëgg.
Ah waaw, jigéen laa de, jigéen laa kay. Man tey bu ma gisoon yow mi sax, boo ma bëggoon, ma xam ne nit ku baax nga, ma sëy, ndax gisatuma dara. Ah kon boo ñëwee ñu sëy dara.
Ba tey ñu ñëwaat ci màggal gi, ñu gis innovation yi li nga def tey, mu nekk lu bees loo xam ne miinuñu ko woon di ko gis ci màggal gi. Woote nga diine même mumbaay gi xumbaay gi yëpp da nga nekk bu ko kenn def, lan moo waral loolu moom?
May nañ ma 13 perruques, may nañ ma valise mbubb, benn jaaykat or bu baax. Li mu bind ci logoom laa fàtte, mais dama koy sant di ko gërëm. Ndeysaan, may na ma tamit parure. Waaye bés bi du bisu loolu, te TikTok dañ lay xaar, te ku ñëpp xaar da ngay fente fu baax. Nit du dundee je m'en fous. Boo dundee je m'en fous rek, ëllëg dina ñëw yow fou boobu réccu la, nga réccu ko. Nit du dundee maa tay. Boo dundee maa tay, bis dina ñëw nga réccu ko. Da ngay xool li rek neex Yàlla, neex doomu aadama, ndax la neex Yàlla neex na nit ñi.
Ci ñu baax ñi, waxuma nag ñu bon ñi, ndax du ñëpp lay neex. Gis nga tante bi li muy rafet rafet, am na ñoo xam ne dañ naan daa ñaaw. Mamy Cobra li muy yiw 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 yiw, dañ naan daa seytaane. Nit ku bon rek du gis lu baax, te baax du gis lu bon. Misaan moom day daanu sànq ba tey. Man ko Yàlla defal jàmm. Nit ku bon du gis lu baax. Tubaarikàlla. Moo tax may ñaanal ñëpp rek, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet rek a jara ñaan. Dëgg Yàlla. Ba lii ma innové nii, déwén nay raw, ndax ki indi xaalis bi sànq ba may sol yére dégganteeg moom, nee na ma naa dem seeti Sëñ Muntaxa. Nee na naa am ñëw Dakar mu am lu ma jox, ma dem jox ko Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ñaanal ma, ma gën a taxaw ci yoon bi ma nekk. Te ci yoon bi ma nekk moom dinaa ci sax. Mën naa sol tubay nag, mën naa sol bëri, mën naa dem baali, mën naa dem lépp, waaye yoon Sëñ Tuubaa bii kafeew ma ko sama reewane ak siw fi, ndax ba mu wootee samay maam dañoo dawoon, moom moo taxaw. Tubaab bi ñëpp la woo, maamu ñëpp woo na sa maam, woo na maamu kii, woo na maamu ñëpp, waaye Sëñ Tuubaa doo nga taxawoon. Kon du liggéey li muy liggéey ba pare. Man santuma, man Jàllo laa sant, santuma Mbàkke. Tey ji bu dee damaa sant Mbàkke ma def lu ma neex, dañ naan ab sëtam la, nañ ko muñal, nañ xoolee li Sëñ Tuubaa. Waaye man santuma noonu, kon damay xool la ko neex ma di ko def, te la may def Yàlla na ko neex ci barke Seydina Muhammad. Ndax li neex ak li baax mu ñoom ñoo ko xam, ñoom ñu ko xam, Yàlla nañ ko bindal tiyaaba yu kawe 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 kawe.
Mais lan mooy sa secret ba TikTok bi foo wër ñu ne Mamy màggalam bi dafa posé, dafa am place?
Ah, loolu duggaguma, sama téléphone sax dafa fay. Duggaguma, waa xale yi ñooy publier, waa sama compte yi xale yi ñoo ko yor, ñooy publier, duggaguma.
Commentaire yu positif, sénégalais yi am benn affection bu ñu am ci yow.
Ah.
Mamy.
Ndeysaan, waaye ndax man fan yee mujj gi dañ ma doon yërëm. Xaw ma nag lan la nag. Dañ may woo naan ma waa Mamy lan la, da nga yërëm tolu, waa Mamy lan la, te man xaw ma lan la, man maa ngi kaf, man maa ngi foo, mais comme ne ma naan rëm-rëmbee moom xaw ma lan la, dafa mel ne dafa am loo rocc ci man. Wax dëgg neex Yàlla, man mii sax daf ma yéem. Dama daan jékki-jékki su ma dawee nee fecc ba sama xol sedd, taxaw fecc, mais léegi sama yaram dafa dis ba pour ma yëkkati fecc sax xaw ma lan la. Barke Seexul Xaddim, wax dëgg Yàlla. Kon ñoom ñi koy wax ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla lii ñu gis nii mu rafet, Yàlla nañ seen dund rafetee noonu, ndax mënoon nañ koo gis mu rafet lool, taaru lool, yiw lool, te duñ ko wax. Waaye képp ku ko ci wax rek maa ngi lay ñaanal, di la sant, di la gërëm, di la wax ne ni baas bi rafetee ba nga gis ko, Yàlla nga gisee noonu sa teraanga àdduna ak àllaaxira ci barke Seydina Muhammad.
Lan ngay wax ñu déplacé wu jóge ba Dakar ñëw, malgré que programme yi bëri na, ñëpp ñëw teewal Mamy Cobra?
Ku ci mel ne Mame Bassine Thiam laa ci njëkkee. Lim def yombul, Touba la jóge. Jami Girif, su ma limee sax damay juum, ndax ñu jóge Dakar bari na, sama surtout man sama genn wàll mbokk yëpp Dakar lañ jóge. Macha Allah, maa ngi leen di sant bu baax. Képp ku teew ci sama baas bi rek maa ngi lay sant. Sunu waa dëkk sax ñëw nañ, ndax ñoom ñoo indi woon gileem bi. Macha Allah, ma leen di sant bu baax. Dañoo guddee.
Ku baaxul du dugg sa biir baas.
Waaw, loolu nag sëñ Abdou Karim, waaw. Sëñ Abdou Karim, waaw, ku amul xol bu set. Waaw, ndax sama ndey damaa waajal, sama baay waajal ma. Xëy na nag waajal bi sax moo tax ma mel nii ma mel, xaw ma nag lan la, mais dama koo yëg ci sama yaram. Sama xol bi dara fanaanu ci dara. Dëgg Yàlla, liggéey rek a ci fanaan. Ak koo mën a dimbali, dimbali ko, di wax lu baax, di def lu baax, di kaf, di foo, di ree. Wax dëgg Yàlla, bâche bi daal moom, ku ma bëggul doo fi dugg. Wax dëgg Yàlla.
Lan ngay tëjee sa dernier?
Li may tëjee mooy di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaanal ñëpp, taalibe Sëñ Fall yi, taalibe Jésus Christ yi, ah, taalibe Ibnu Mariama yi, taalibe Sëñ Modou Kara yi, ah, may gërëm, wax dëgg Yàlla, ah, macha Allah, may ak isbu yi, ak tijaan yi, laayeen yi, xaadir yi ak shérif yi, ndax man Yàlla ñëpp la ma booleel. Sama njaago yaa ngi ne toog, njaago Sëñ Fallu yi ay chrétien lañ, mais catholique yi man dañ ma bëgg, ndax dama leen a daan tooñ naan catholique, xam nga mën naa wax catholique, mais boobu maa ngi showbiz, ndax showbiz moom da ngay neex, mais boo jéemut a neex sax da ngay neex neex lo. Soo waree wax catholique naan catholique, xam nga bu ko defee nit ñi nga xam dañoo def ñoom ci li ñu leen exiger rek ci loolu la ñuy ne. Macha Allah, dañuy reetaan bay bëgg a dee, ci lañ ma bëggee. Ak waa cathédrale Thiès bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ndax bi abbé bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ñëpp ñu baax lañ, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla tamit barkeel seen liggéey bi. Dama leen daan mere, surtout sama càmmiñ bi, ndax parfois bu bëggee pubam dox, ndeysaan daf may bindal, bu ko defee ñëpp commentaire xas maa xas a xas a xas a xas ba ma raab. Ma naan ko Yàlla na ko sama àq daal, ma mel ne excellence mant lu mu gàtt gàtt dinaa ko xas, ndax dama ko mere woon, waaye maa ko jéggal, dama koy jéggal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax man damaa saay saay, su ma gisee ci compte kenn lu dara damay signaler sa compte ba dootul amati vue yu bari. Noonu laa mel, dama koy jaral, ndax dafa neexul nga toog defoo dindi woo rek ñu lay sosal, dafa metti. Ndeysaan, tax man jàng naa, Damay dem rek foofu rek signalé, bu ma signalé rek yow sa vidéo yi dootul percé. Waaw, mbay noonu laa mbay gisoo mbay du am commentaire yu bari. Mbay du am commentaire yu bari. Mbay léegi moom mi nga am ay commentaire, mi nga am ay j'aime, waaye mbay bu njëkk ba du am commentaire yu bari. Man daanu ma ko def de ndax sama rakk la, daf maa bëgg. Waaye sama xarit bi bu dugal, bu ko mbay dugalee rek nga gis mu daal di bastane compte bi. Mbay ay deux commentaire lay am, ay un. Waaye ba mu bàyyee tooñ fi mu toll ci yoon bu neex la ne, ndax tooñatul ngeen, ndax dëgg Yàlla liggéey bi mën naa rafet te set, ndax ay jàmbaar ngeen. Seen écran yi ngeen yor, nit yor na ko ba tukki. Seen sina bii ngeen yor moo gën sàcc, moo gën fen, moo gën mooy Yàlla, moo gën wax lu sa yoon nekkul. Te seen lii ngeen ne bu dëggoo amee loo leen ci kenn àq. Barki Seydina Muhammad, compte kenn du leen ci ëppale. Am na compte boo xam ne Sénégal xaw ma nan people, boo xoolee compte am bi dafa percé, moo gën a percé ci TikTok bi te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Il a 4 millions et quelques abonnés. Xaw ma Sénégal xaw ma am na duñ daal def daal seen ba def Sénégal, mais kooku yu neex lay dugal, yu ambiance. Bu amee interview tamit da lay titré lu baax. Loolu lépp mën naa nekk. Loo leen gën a rafetal seen liggéey rek, Yàlla gën leen a rafetal seen yoon, ndax àq dafa sew tamit, wallahi alazim. Te boo leen dégloo sëñ Samba wala sëñ Samba Diallo ba ñuy wax lii ci àq ak tuuma ak tooñ, ah nañ wàññiwaat lu bari de, wax dëgg Yàlla. Moom foofu laa nekk. Maa ngi leen di sant bu baax, jërëjëf yéen.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.